Hello everyone, welcome back. I miss you to my YouTube channel English Books to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Vidéo bi nag tey mooy bi njëkk bi aju ci bunt bi di chapter number 4, muy clothes, muy colors and clothes, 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 colors and clothes, mooy melo yi ak yére yi fiñ koy jàngee. Bii nag mooy bi si njëkk gannaaw ba ñu amee introduction bi, di leen wax ne Happy New Years in 2024, mooy année jàmm ci 2024. Speaking mooy ci wax bi. Look at the picture and answer the question, mooy xoolal ci photo bi waaye nga tontu laaj. Yaakaar naa mooy xaw nañ ko miin, loolu moo tax dañ fi jaar rek jàllal. Xoolal ci photo bi waaye nga tontu laaj bi. Benn photo la boo xam ne mooy tegtale wala lépp lu ñu war a jàng ci leçon bi ci la nekk. Léegi nag boo ko xoolee, buñ la laajoon lan moo ci nekk, tontu bi mooy tekki leçon bi. How many colors are there in rainbow? Rainbow, rainbow. Ñaata melo, ñaata couleur ñoo nekk fee ci arc-en-ciel bi? Mooy lu ñuy wax xoon. Bu xiinee, des fois ci asamaan si da nga gis benn affaire boo xam ne da ci nekk muy am couleur yëpp wala yu bari yu ñu mën a xam. Loolu mooy rainbow. Rain mooy taw, rainbow mooy arc-en-ciel, mooy xoon, mooy li nekk ci kaw. Léegi how many jàngoon nañ ko ci ginnaaw. How many mooy ñaata, how many colors mooy ñaata couleur, ñaata melo are there, comme ni ñu doon waxee how many teachers are there wala how many books are there. Gis nga, how many colors are there in a rainbow? Ñaata couleur, ñaata melo ñoo nekk ci arc-en-ciel bi ngay xool ci photo bi? Boo ko xoolee léegi, boo ko tontoo, mooy tegtale loolu mooy leçon bi, ndax liñ ci jànge mooy colors, mooy couleur yi. Ok, ñu wàcc ci suuf. Listening, ci déglu bi. Listening, listen mooy nga déglu. Donc listen and repeat, déglu nga bamtu. Look and learn, waaye nga xool te jàng. Listen, donc listen kon mooy déglu. Léegi nag baat yi, maanaam couleur yi, baat bu nekk meloom moo koy tekki. Ok, baat bu nekk rek meloom moo koy tekki. Léegi bu ñu xoolee ci tableau bi, xool melo yii ni, donc baat bu nekk rek loolu mooy couleur am. Moo tax ma la doon wax ci leçon ñaareel bi ci chapter bi nga xam ne la ñu weesu, mooy chapter number 3 bi ñu doon waxee my family and my body, ne la li ñuy li tax ñi def ko, li tax leçon ñetteel bi, li tax ñi def classroom bi mooy baat bu nekk rek mu am couleur boppam. Donc day am lu ñuy wane ci kanam ne loolu la ñuy jëm, mooy ci wàllu melo yi, nan lañ koy waxee ci anglais. Nga déglu ñu prononcé ko bu baax a baax. Red, red, red. Orange, orange, orange. Yellow, yellow, yellow. Green, green, green. Blue, blue, blue. Indigo, indigo, indigo. Purple, purple, purple. Gray, gray, gray. Black, black, black. White, white, white. Baat bu nekk rek couleur bi ci nekk loolu lay tekki. Red mooy lu xonq. Red mooy loo xam ne lu xonq la. Orange mooy loo xam ne, I don't know how to say orange in Wolof, mooy lu orange. I don't know that in Wolof, sorry for that. Yellow, yellow mooy loo xam ne dafa jaune, dafa mboq. Green mooy lu vert wala lu vert. Ci anglais nag amul adjectif bi du accordé wu. Loolu moo tax maanaam doo wax ne bii dafa vert, bii mu vert. Ci anglais ak adjectif bi du accordé wu. Blue mooy lu bleu.
Indigo mooy lan? Mooy bleu foncé. Waaye purple, purple, purple mooy lan ci Wolof? I don't know purple in Wolof, so sorry for that. Grey, grey, grey. Ok, grey, grey mooy lu gris, mooy lu gris. Black mooy lu ñuul, mooy lu noir. White mooy lu weex, mooy lu blanc wala blanche, mooy white. Ok, loolu mooy li tax a jóg leçon bi. Moo taxoon laaj bu njëkk bi ci rainbow bi muy "How many colors are there in a rainbow?" Ñaata couleur ñoo nekk fee ci arc-en-ciel bi, ci xoon bi, ci li nga xam ne dafa boole couleur yépp? Kon tontu ko balaa nga ko man day fekk nga mën a lire lii ba pare. Li muy tegtale mooy lépp loo xam ne gis nga ko, nga bëgg a wax nu mu mel ci anglais, ni ñu koy waxee. Bu ñu continuer ci biir, dina la gën a yomb, maanaam dina gën a leer. Ok, bu ñu tëbee deux, mooy trois bi ak quatre bi, mooy writing bi, number three bi ak number four bi, loolu mu ngi ci workbook bi. Dañu dem ci number five léegi, speaking bi. What colors are your partner's cars? What colors are your partner's cars? Démb waxoon nañu ne noun, muy noun, ak li nga xam ne mooy adjectif, muy melo yi, ñoo yem ci bu ñuy ànd ci verb to be. Léegi, what colors are your partner's cars? Ñaata melo, maanaam sa partenaire ay otom, ñaata melo lañu am? Léegi bu ñu delluwaate ci ginnaaw tuuti, partner's cars, car oto yooyu, ki ko moom mooy partenaire bi. Li ñu ko wan mooy s apostrophe bi nga xam ne moo nekk ci partners. Mënoon nga wax "What colors are Modu's cars?" wala Adama's cars wala your cars. What colors are your partner's cars? Yan couleur, yan melo ñoo nekk ci oto yi sa partenaire bi? Kon mooy ki ngay waxal rek, mooy ki nga jàkkaarloog, mooy sa teacher bi, mooy ki nga dëkk, mooy ki nga dajee ak si moom si mbedd mi, mooy ki ngay wax ak anglais, moom la ñuy jël comme partenaire. Ok, léegi ask and answer like this, then change over. Ngeen laaj te tontu comme nii. Après nag ngeen ëlbati ko, mooy kii def ba pare kii def ko. Fii nag boo bàyyee xel bu baax a baax li ñu amoon démb, doo ci am benn problème, mais boo ko fàttee rek wala jaaroo ci rek, dina xaw a jafe ci yow. Mais ñu dem rek. Dafa mel ni ñaar ñoo xam ne dañoo jàkkaarloo di laajante, di tontu comme ni ñu ko defee nii. Léegi ñu jàpp ne Adam la ak Fatou wala Kumba wala Anta. Léegi jigéen gi mooy commencé. Is number one a red car? Is number one a red car? Bu ñu fàttali, bu ñu fàtte de, number jëloon nañ ko, commencé woon nañu one ba 100. Number one mooy numéro un bi, mooy bi nga xam ne mooy njëkk. Is number one a red car? Ndax bu doon ni sa partenaire bi am na 10 oto wala juróom, one, two, three, four, five, bu amee juróomi oto, nga koy laaj na ko ndax bu njëkk bi dafa xonq. Red bu ñu liir ci kaw mooy lu xonq. Donc is number one a red car? Ndax numéro un bi oto bu xonq la? Is number one. Est-ce que number one kese lañ mën a am foofu? Déedéet. Is plus number bi nga bëgg nga wax ne moom la bi nga bëgg a laajee, bi nga bëgg a jëfandikoo, comme is number two is a red car, is number five, is number six, is number 10. Yaa xam nombre wala numéro bi nga xam ne nga bëgg a laaj. En même temps nekkul ne red kese lañ mën a jëfandikoo. Mënoon nañu wax ne is number one a blue car? Gis nga, is number one a white car? Is number one a yellow car? Gis nga, kon laaj bi moo yi ñu si jëfandikoo, bu ñu jëlee benn rek day représenté yeneen yi nga xam ne ñoo des. Mais ñu continuer ci question boobu. Bu fekkee laaj na loolu, mu bëgg a wax waaw wala déet, maanaam bu xonq la wala nekkul bu xonq. Léegi ñu xool li muy tontu. Is number one a red car? Ndax numéro un bi oto bu xonq la? Mu ne no, it isn't. Try again. Ñaari baat, ñaari waxi ñoo nekk foofu. No, it isn't mooy no, it is not a red car, mooy déedéet, nekkul oto bu xonq.
Léegi "No, it isn't" mu ngi bàyyi ko ci "it is not", moom la ñu contract mu nekk "it isn't". "Try again" mooy jéemaatal. "Try again", "try again" mooy jéemaatal, xoolaatal ba xam, nattalaatal ba xam, maanaam guess one more time, jéema la xoolaat beneen yoon. "Try again" mooy jéemaatal. Comme nee na ko ndax bu njëkk bi mooy numéro 1 bi bu xonq la, mu ne ko déer, nañu jéem a xoolaat beneen melo bu mu koy laajal. Mu ne ko "Is it yellow?" Maanaam ndax bu jaune la, ndax boo xam ne bu mboq la. "Is it yellow?" Foofu tim li ko wuutee ak laaj bi ci kaw, ñu bàyyi xel lool. "Is number one a red car?" Bi ñu njëkkoon a am, ndax numéro 1 bi oto bu xonq la, ak bi ci suuf "Is it yellow?" Démb ci leçon bi ñu mujjoon a leçon bi ñu amoon ci dernier bi, baat yooyu xawoon na fa ñëw. Maanaam bu ñu ne Moodu is, mooy Moodu moo di. Bu ñu bëgg a laaj mooy "Is Moodu?" Ndax Moodu. Léegi ci noo ak ci melo yëpp ñooyam. Maanaam "My phone is white", sama téléphone bi dafa weex. "Is my phone white?" Gis nga, ndax sama téléphone bi dafa weex, wala "Is it a white phone?" Ndax téléphone bu weex la. Kon laaj bi mooy bu ñu ëlbatee is bi ak no bi ñu xam ne moom la ñu bëgg a am. Léegi "The car is yellow" mooy oto bi dafa jaune, dafa mboq. Buñ ko bëgg a ëlbati, laaj bi mooy "Is the car yellow?" Ndax oto bi dafa jaune? Donc kon is bi bu jiitoo rek laaj la. Moo tax gis nga ko fiyaat te bi ci kaw moo ko ëppale ay baat. Li ko waral mooy dañoo indi leneen lu ci tolleeku, mooy "Is number one a red car?" Foofu indi nañu tur bi muy car, parce que boobu question bu njëkk bi la. Ki ñuy laaj mën naa ma xamagut laaj bi fu mu jëm, mais question ñaareel bi, ki ñuy laaj xam na fu ñu jëm ba pare, ndax comprendre ne ñu ngi koy laaj ci wàllu oto. Moo tax jarul ñu indi tur bi. Moo tax mu indi rek ne it, maanaam "Is it yellow?" Ndax bu yellow la. Ba léegi mu ne ko "No, it isn't", déedéet, nekkul ko de. "Try again", jéemaatal. Bu mujj bi mu ne "Is it green?" Maanaam ndax number one bi, is it green? Ndax dafa vert wala dafa vert? Ndax dafa vert wala dafa vert? Am lu ñu leeral foofu ba léegi. Démb sax waxoon nañu ko ne adjectif ci anglais du accordé wu ci genre wala ci nombre. Duñu wax ne lii nii lu jigéen la, dañuy wax comme niñ doon waxe verte, duñu ko wax bii ba góor la ñu ne vert ngir yëpp a ci am. "Is it green?" Ndax bu vert la wala bu verte la? Ndax oto bu njëkk bi maanaam bu vert la? Gannaaw wax naa ne "Is number one a red car?" Nga ne ma déedéet, "No, it isn't", nekkul ko. "Try again", jéemaatal. Ma ne la "Is it yellow?" Ndax bu yellow la, bu jaune la? Nga ne ma "No, it isn't. Try again." Léegi dama lay laaj ndax "Is it green?" Ndax bu verte la? Nee na "Yes, it is." Léegi "Yes, it is", tontu bi tim dafa mel ni lu xaw a gàtt, waaye noonu mën na koo amee. Maanaam "Yes, it is" mooy "Yes, number one is a green car." Gis nga, "Yes, number one is a green car" mooy waaw, numéro 1 bi mooy oto bu verte la wala bu vert la. Léegi "Yes, it is" rek dafa doy ci tontu boobu. Lan moo tax mu doy? Mooy kii tontu ne waaw, xam na ne li muy wax, ki ko ko laaj xam na fu mu si jëm. Bu ne ko waaw, loolu la. Aha, comme ñu lay laaj ne la ndax fële mooy restaurant, "Is there the restaurant?" Wala "Is there a restaurant?" Ndax fële ab restaurant la? Nga ne "Yes, it is" kese, wala nga ne "Yes, there is a restaurant", waaw, foofu de am na restaurant wala restaurant la, wala "Yes, the restaurant is over there", wala waaw, restaurant bu mu ngi fële. Donc kon tontu boobu, tontu bi bu gàttee wala laaj bi gàtt, li koy mottali mu ngi aju si ki ngay waxat. Ok, léegi moom itam mu mel ni kuy laajaat ne "Is number two red car?" Ndax numéro 2 bi tim oto bu xonq la? Li muy tegtale mooy moom mooy change over bi ñu doon def bu ñu wax léegi ne ci laaj bi. Xool ko bu baax: "What colors are your partner's cars?" Yan couleur moo nekk ci sa oto yi partenaire bi? Ask and answer, laaj ak tontu, like this, comme nii, waaye change over. Bu paree keneen ki laajaat, mooy ngeen ëlbatiku, ngeen def exchange.
Essence kii bu waxee ba pare kii wax. Loolu mooy li nga xam ne moo aju ci leçon bi. Maa ngi koy liraat beneen yoon. Lesson one, leçon bi nga xam ne moo njëkk, colors, ci melo yi. Ñu dem speaking, mooy wax bi. Look at the picture, mooy xoolal ci photo yi, and answer the question, te nga tontu laaj yi. How many colors are there in a rainbow? Ñaata couleur, ñaata melo ñoo nekk fële ci li nga xam ne mooy arc-en-ciel bi? Listening mooy déglu. Listen and repeat, look and learn. Déglul te bamtu, xool te jàng. Red mooy xonq, red. Orange, orange. Yellow, yellow. Green, green. Blue, blue. Indigo, indigo. Purple, purple. Gray, gray. Black, black. White, white. Bu ñu wàccee ci suuf ci numéro 5 bi mooy speaking bi, parce que ñaari des mooy 3 bi ak 4 bi, number 3 bi ak number 4 bi dafa nekk ci workbook bi ci nga xam ne mooy page 20. Speaking mooy wax. What colors are your partner's cars? Yan couleur, yan melo ñoo nekk ci sa oto partenaire bi? Ask and answer like this. Laaj ak tontu comme nii. Then change over. Bu paree ngeen weccoo ci loolu. Laaj bu njëkk bi: Is number one a red car? Ndax numéro 1 bi oto bu xonq la? No, déedéet. It isn't mooy nekkul ko de. Try again mooy jéemaatal. Again mooy beneen yoon. Come again mooy ñëwaatal. Is it yellow? Ndax dafa jaune? Ndax dafa mboq? No, it isn't. Nekkul ko de. Try again mooy jéemaatal. Is it green? Ndax dafa vert? Yes, it is. Waaw, mooy dafa vert. Yes, it is a green car. Is number two red car? Moom itam mu laaj ne ndax numéro 2 itam oto bu xonq la? Ok, loolu mooy li aju ci leçon bu njëkk ci bunt bi di colors and clothes.